Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ñëpp di balu xaq ñëpp, Yàlla nu Yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom te dox ci suñuy diggante ak suñuy moroomi jaam. Di tuub, di tuubaale fu ab jullit mën a nekk te yor pas-pas bu dëgër. Li ñuy dégg ci suñuy nopp mu jëm ci jëmmi suñu boroom ji te ëpp suñuy nopp. Tolloo naag nag nopp daa amul kubéer, waaye loolu benn nopp bu Yàlla sàkk mënu koo dégg. Yàlla nañu Yàlla jéggal dégg giñ ko dégg ak fas téye giñ ko téewoon ci suñu xol ku si néew muy ñur ñuri. Bokk yi, Yàlla du ay caaxaan. Wax na lu bari, tudd na ci ay lenn ci ay ayaat. Ay ayaat mooy aayay Alxuraan yu bari. Li ma ci tudd lu néew la ci lim wax ne moom mooy kan, wax ko ci Alxuraanul Karim. Ñun ñi gëm Alxuraan, wax na ne na nit ñi daw bàkkaar, moo xam bu feeñ walla bu nëbb, ndax bàkkaar bu nit def te tuubu ko ba faatu, Yàlla dana ko ko fay. Wa daru zaahira al ithmi wa baatinahu inna alladina yaksibuuna al ithma sayujzawna bima kaanu yaqtarifuun. Bàkkaar nag ba ca gën a rëy mooy wutal suñu boroom ab nawle. Bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi ngi ñuy wax góor la am jigéen la, mag la am ndaw, Yàllaa ko tontul, Yàllaa ko ne demal ne leen Yàlla mooy kii, mooy lii. Dane ko soo demee ci ñoom ne qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla kenn la, kenn la koo xam ne du xiif, du mar, du nelaw, waxuma laa di gëmmentu mi jëm ci nelaw, du fàtte dara, xam na lépp, ñépp fi lañu ko fekk te ñépp fi lañuy dem bàyyi ko fi. Ñu ne ko ki ngay wax xamuñu ku mu doon, xamaguñ ko. Mu ne dama leen koy wan ci seen jëmm yi ngeen gis ko, ngeen gis fi loxoom jaar. Yàlla moo leen bind yéen ñépp. Mooy tàmbalib suratu nisaa, yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha. Bu ngeen ne jomm nim nopp ba mën a jàkkaarloog yonent bi di ko laaj Yàlla góor la am jigéen la, jékki-jékki wu leen na fi cëpp. Yàlla mi leen bind dafa am fu mu leen jaarale. Laaj leen ba xam kenn ku ci nekk kuy ndeyam ak kuy baayam. Koo xam ndeyam ak baayam rek du Yàlla, mbindeefum suñu borom, Yàllaa ko bind. Dellu wax ne Yàlla moomu ku ab xolam def pas-pas lu néew néew am na lu war digganteem ak moom. Bakkaar bi ma doon wax nag ba ca gën a rëy mooy wutal Yàlla ndenn benn la, waaye ñaareel ba taxaw fee jàkkaarloog moom mu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Loolu dong la ñuy doye suñu koy jaamu, amulu ko njariñ, du ko tee doon Yàlla. Suñu ko jaamuwut waxaale wuñ loola, du ko wàññi dara.
Waaye warugar la ci noonu. Li tax ma jël ayaat yi, ñam ko doon waxal xamaguñ woon dara ci pas-pas, waaye suñ demee ba pas-pas bëgg a dellu foofee gaa yee nekkoon, ayaat yi day daal di mën a dundaat ci seen kaw. Jaamu leen seen boroom, ndax ay dàll ka ko defar ku ca bëgg a jaar danga naan ana boroom dàll yi. Am njaay ku ca soxla boo ñëwee fekku fa kenn danga naan ana boroom njaay mi. Yàlla nag mooy boroom jaam ñi, ku dul moom ab jaamam nga. Ñu ne ko lu tax ñu di ko jaamu? Mu ne warugar la ci yéen, ndax moo leen bind moom leen yéen ñii ma jàkkaar lool. Waaye ña ñu fi jiitu bu yàgg a yàgg it Yàlla leen bindoon. Bind gam leen bindoon lu yàgg yàgg ci la ñuy jurante ba jur leen yéen ñi ma jàkkaar lool. Ñu ne ko mu ne taxagul mu leer ci suñu bopp de. Mu ne suuf si ngeen di jaar di dem, Yàllaa ko tàllal mu mel ni ab tappi wala basang. Doo dox ba yàgg ba yàgg nga dégg ñu ne dañ koo sëf lu diis ba mu pëtax. Asamaan si ne nongu ci kawit ngeen di ko gis, donte loxo mënu ko laal, waaye ku xool seen ko te kenn du ne may ma ma xool. Moo ko aj foofee mu ne nongu, te monsieur sutu dégg li suuf di yëngoo ko si néew sax fekk gu ci asamaan. Waaye bu ngeen sottee ndox ci kaw suuf si it, Yàlla mooy jëflante ak fepp woowee ngeen ji ba mu sax génn ba ñor ngeen jariñoo ko. Lépp lu ngeen amit ngeen dox jëm ca wala nit jëlee ko fa, Yàlla ne dama joxal ma ko diw te du ko sañ a bañ. Moo tax lu adduna bi xumb xumb ak lu nit ñi bari bari ak jur gi lu ñu bari bari, ñéppay lekk bis bu set ba suur. Kooku leen di dundal nag, te léeg-léeg nit am loo xam ne xamul fu mu ko jële, Yàlla moo ko ko jox.
Moo tax ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne
muñ ko. Mu ne dama leen koy wan ci seen jëmm yi ngeen gis ko. Ñaareel ba taxaw fee jàkkaarloog moom, mu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Loolu dong la ñuy doye suñu koy jaamu amulu ko njariñ, du ko tee doon Yàlla. Suñu ko jaamuwut waxaale wuñ loola, du ko wàññi dara, waaye warugar la ci noonu. Li tax ma jël ayaat yi, ñam ko doon waxal xamaguñ woon dara ci pas-pas, waaye suñ demee ba pas-pas bëgg a dellu foofee gaa yee nekkoon, ayaat yi day daal di mën a dundaat ci seen kaw. Jaamu leen seen boroom, ndax ay dàll ka ko defar ku ca bëgg a jaar danga naan ana boroom dàll yi. Am njaay ku ca soxla boo ñëwee fekku fa kenn danga naan ana boroom njaay mi. Yàlla nag mooy boroom jaam ñi, ku dul moom ab jaamam nga. Ñu ne ko lu tax ñu di ko jaamu? Mu ne warugar la ci yéen, ndax moo leen bind moom leen yéen ñii ma jàkkaar lool. Waaye ña ñu fi jiitu bu yàgg a yàgg it Yàlla leen bindoon. Bind gam leen bindoon lu yàgg yàgg ci la ñuy jurante ba jur leen yéen ñi ma jàkkaar lool. Ñu ne ko mu ne taxagul mu leer ci suñu bopp de. Mu ne suuf si ngeen di jaar di dem, Yàllaa ko tàllal mu mel ni ab tappi wala basang. Doo dox ba yàgg ba yàgg nga dégg ñu ne dañ koo sëf lu diis ba mu pëtax. Asamaan si ne nongu ci kawit ngeen di ko gis, donte loxo mënu ko laal, waaye ku xool seen ko te kenn du ne may ma ma xool. Moo ko aj foofee mu ne nongu, te monsieur sutu dégg li suuf di yëngoo ko si néew sax fekk gu ci asamaan. Waaye bu ngeen sottee ndox ci kaw suuf si it, Yàlla mooy jëflante ak fepp woowee ngeen ji ba mu sax génn ba ñor Ngeen jariñoo ko. Lépp lu ngeen amit, Yàllaa ko teg foofee mu nekk, ngeen dox jëm ca, wala nit jëlee ko fa, Yàlla ne dama joxal ma ko diw, te du ko sañ a bañ. Moo tax lu adduna bi xumb xumb ak lu nit ñi bari bari ak jur gi lu ñu bari bari, ñéppay lekk bis bu set ba suur. Kooku leen di dundal nag, te léeg-léeg nit am loo xam ne xamul fu mu ko jële, Yàlla moo ko ko jox. Moo tax mu ne ci bi aaya bi jeex: fala taj'alu lillahi andaadan, bu leen sàkkal Yàlla mukk moroom. Loolu mi ngi ci sootul Baqara. Xanaa ku xamagutoon, waaye ku xas ba xam moom, bu ko defee rek xalima gi tàmbali na ko bindal. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Mu teg ci ne Yàlla mi ma leen di wax mooy ki bind asamaan suuf si ne nongu ca kaw ak suuf si na tareet na tàlli ñareet. Dangay xool ba sa bët yam, fa sa gis mën a yam, ka fa toog moom it day xool ba bëtum yam, ba nit ñëpp mat, waaye tegandoo ci loxo, gisandoo ko. Yàlla képp moo ko def, moom mi nga xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Moo tax mu wax ci aaya boobu ne wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yaudu xifduhuma. Asamaan ak suuf li ñuy yaatu yaatu ci sab gis, fi muy wax kursi yu moo leen gën a yaatu. Loolu nag ku xamul kursi yu dana ko jaaxal, waaye ku xool ab liir fi muy nekk ci biirum ndeyam, yàgg fa ba di fa wëndeeloo ko def lu nekk, di fa dund di noyyi, bu ree bu yaay ji reeyee mu ree, su jooyee mu jooy, su xaxataayee mu xaxataay, su lekkee lu wex nga gis mu gaññi. Loolu xam-xam wane na ko. Su bëggee nga gis mu bëgg. Kooku foofu mu toll ci biirum ndeyam, soo koy misaal foo xam ne oto yi dañ fay daw ak saxaar yi ak avion yi ak bato yi, dana ko jaaxal, waaye bu ne cëpp dana xam ne lu wér la. Moom la Seydina Omar radiyallahu anhu doon waxtaan ak ñu doon dugg soog a dugg ci lislaam, mu jàngal leen aayab suñu borom bi nga xam ne mi ngi suratu Ali Imran: saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lilmuttaqin alladina yunfiquuna fi lsarraai waldarraai walkaadimina algaytha walcaafina an innaas. Ñu ne ko taxawal, lu gën a yaatu asamaan ak suuf nu muy mel? Jàngalekat la woon. Mu ne leen: xam ngeen guddeeg bëccëg? Ñu ne waaw. Mu ne leen: bu bëccëgee fu guddi yi nekk? Ñu ne Yàllaa ko xam. Mu ne bu bëccëg, bu guddee fu bëccëg di nekk? Mu ne Yàllaa ko xam. Mu ne Yàllaa xam ne Yàlla moo gën a xam ne asamaan moo gën a yaatu, asamaan moo gën a yaatu suuf, asamaan ak suuf am na àjjana su gën a mën a yaatu. Yàlla leen sàkk ñoom ñëpp. Ouvrier yii di liggéey sax dañuy defal ay modèles yu wuute, bu ndaw, boobu 5, boobu 10, boobu 20, boobu 40, boobu 1 mètre, te kenn ki ko defar, kenn ki ko defar. Waaye ouvrier boobu nag li muy xarala xarala ba mën a taxawal lu ñu naan 40 la wala 50 la, bindut, créé wut, dafa inventé, day jël ci li Yàlla sàkk ba noppi dajale ko ba defar ci dara, waaye du tax mukk ñu ne ko Yàlla nga nag moom. Yàlla mu bind asamaan ak suuf ak li nekk seen diggante, lii nga xam ko, lii xam, lii xamoo ko. Yàlla nee na ci suuratu Sajda boobu yi, ku wuti feneen koo bëgg a def Yàlla ku dul Yàlla mi mu doon, su ëllëgee da nga ko wéete, ndax kookee moom day dem wuti Yàlla moom. Ndax ba Firawna jëkkee wax ne maa alimtu lakum yaa ayyuha almalau maa alimtu lakum min ilahin gayri, la ko seytaane doon jay jay, seytaane dafa fëx bàyyi ko fa dem yoonam, doyu ko. Loolu mi ngi ci sootul Xasas. Doyatu ko, mu ne ana rabbukumul aala, fa axadahu llahu nakaala al axirata wal ula.
Bam ne maay seen bu boroom, Allahu ak rabb ma min ilah ak ana rabbukum, am na ak wuute. Maa leen moom. Ki ngeen di wax ne ki leen Moussa di Seydina Moussa di wax ne moo leen moom, kooku maa ko moom. Waaw, mooy supérieur ki ñu moom. Waaye seytaan na mi ko la mu ko doon jegee daane fëx, daa fëx bàyyi ko fa, xam ne kii yàqule na. Te bu ëllëgee seytaan day taxaw fee. Am na fu suñu borom di wax suratu Ibrahima alayhi salaam: fala talumuni wa luumu anfusakum ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixi inni kafartu bi ma ashraktumuni min qabl. Bu ëllëgee dañuy dem def ko kilifa, mooy leen déet, jotewuma ak yéen dara, man xam naa ne Yàlla mooy Yàlla moom. Daloon na ko it ca xare bu metti boobee doxoon diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak noon ya. Falamma tara al jamaan yawma altaqa al jamaan, seytaane fëx bàyyi leen fa ne inni ara ma la tarawun inni bariun minkum inni ara ma la tarawn inni axaafu llah. Dama leen a nax dong, dem leen ma dem, man Yàlla xam naa ne Yàlla Yàlla la. Yàlla noonu Yàlla musal ci bopp pas-pas. Yàlla it moomu yonent bi doon misaal te Alxuraan tudd ko, doon ko wax ak ña nga xam ne xamaguñ li pas-pas, toll ci dal jàng. Nee na leen woon Yàlla mooy ki nga xam ne mooy def bu bëccëgee doo xam fu guddi nekk, day leer nañ, kenn dana may ma xool nangam ci. Waaye su guddee pexe mu ne danga ko def ngir soo ko gis yoon mi ngay jaar, te fekk Yàlla moom rek moo xam fa bëccëg toll fi mu ne nii ak fa mu ko denc. Yatlubuhu xasiisa, kum la ci ñëwal nga daal di ñëw ca saasa sarian. Waaye jant bii ak weer wi ngeen gisit moo leen ko tàggatal ba ngeen mën koo jariñoo. Énergie solaire am na léegi, bari na. Subhanahu wa taala moo tax mu bàkku ne alaa lahul xalqu wal amr. Ñu ne ko aha kay, xanaa du moom mooy ki bind te lu dox moo ko doxal, lu yëngu moo ko yëngal? Ñu ne aha kay, tabaarakallahu rabbul alamin. Suñu boroom subhanahu wa taala wax nañu ci Alquran, te ñun ñi gëm pas-pas bi Alquran di jàngale, lu Alquran wax suñ bakkan lañ cay teg. Bu dee lu ñuy dig, lu muy digle la, ku bëgg a dox suñu diggante ak moom, ñaata nit ñoo jàkkaarloog seeni bokk ñuy jamante ba kay ba ñëpp faatu, te défendre pas-pas boobu moo ko war la. Yàlla mi bind tey, bu dee nit ñi xamoon na ne werante dana mas a am, mu wax fi nit jaar ba am fi mu ko jaarale moom ci coobareem. Ñuy dox di dox di dox ba ay nit ñoo xam ne boo ne Yàlla ñu ne àlla fatal ma, di kër kër yi di dajale ci li Yàlla sàkkoon ba génn ci ay jumtuwaay yoo xam ne su nit su jigéen tolloob diggante ñu ne la am na yaari weer ba mu tàmbaleeg léegi, ba mu yàgg ñu ne la góor la wala jigéen la wala ñaari doom la wala jenn kenn la. Léeg-léeg sax ñu tàndale ne la na dellu si fekk altine ba xam, te Yàlla léeg-léeg mu dajale ko moom ci coobareem mu doon altine ji wala mu bañ caa àgg. Am na ba tey. Waaye ñooñu seen gëstu yooyu ñu gëstu ba di ci teg loxo, biñ jàngee Alxuraan suratul Xaj, xam nañ ne Yàlla rek mooy buur di borom, te lu mu wax dëgg la. Fi nit di jaar, nutfa, alaqa, mudga, ba muy nekk nit. Am na it fu mu ko wax suratul muminuun: xad xalaqna al insana min nutfa fi qararin makin. Kooku nag ñu foto ba ne góor lay doon wala jigéen, xam-xam àgg ca nangu ne li Alxuraan wax noonu la demee woon. Te booba yonent bi ko doon wax, soo ko bindalee aw këyit mën na ko bañ a jàng. Loolu ci kéemtaan yi gën a rëy la bokk. Gannaaw junni at ak nangam ñu soog a xam ne la Alxuraan waxoon wér na.
Nangu luñ ko mbuuram gi ak kàttanam gi. Waaye ñun jullit, lii xew léegi jaaxaluñu, ndax Alxuraan waxoon na ko bu yàgg, te lu mu wax dëgg la, danañ ca àgg. Mu ne xale ba bu juddoo, am na ñoo xam ne dañuy kekku rek, takku takku mooy xale jooy gi xale di jëkk a jooy. Am na boroom xam-xam yu ko taawil lu bari, waaye foofu la ñuy yam faatu. Am ñoo xam ne dañ dem bay jàng toog faatu. Am ñuy dem bay jàng raam faatu, am ñuy dox faatu, am ñuy yónni faatu, am ñu fi toog bañ naan am na 120 at. Loolu lépp ci loxo suñu borom la, programme na ko bu yàgg. Loolu su doyut nit ñi wala ñu bëgg ci sikk sàkk ba xam moom moo maanaam déet, ku ne mën na koo xam bu demee këram, na fakk suuf ba mu maase rek, muy sotti ndox mi ba mu tooy, mu suul ci ay pepp wala ay gerte wala sëpp. Suuf si Yàlla defar bind ko ak ndoxam mi ak jiwoom bi, saa bu leen nit boolee suul, fab ndox def ci suuf si, def ci ab doom, bu amee ay fan boo fa dellusee da nga xam ne subhanahu wa taala moo fa jaar. Da ngay gis mu ne tàcc xar, te nit bu bëggoon a xar ab xar-xarab suuf dana ëpp wala mu yées, te nit yi taxaw ci kaw suuf si di xar, waaye lu tàmbalee ci suuf di xar di ñëw, Yàllaa fa jaar. Àll bi fi mu ne nii soo fi demee da ngay defee ne am ñax musu fee sax, waaye bu tawee taw moom rek kiimaan la, ci kéemaan suñu borom yi la bokk. Am na fu mu ko tuddee rahmatullah, fandur ila athari rahmatillahi kayfa yuxyi al arda ba'da mawtiha inna dalika la muxyi al mawta. Buy taw, taw bi li muy bari bari, par wenn fepp mooy wàcc, par wenn fepp. Te su ko doon taw ci suuf si ni baykat bu fexe ba am ndoxam ci ndoxam suñu borom mi ci ay pexe, Yàlla dimbale ko ca, fenn képp lay mën a tooyal, du ko mën a weesu. Waaye moom day taw ci kaw suuf si, di taw ci kaw géej gi, di taw ci kaw doj yi, di taw ci kaw garab yi, fu ci nekk ak lam ca jublu ak lam fa denc ci ay mbóot. Moo tax bàyyee sa bopp suñu boroom te wóolu ko te gëm ko te bañ a sàkk menn pexe. Xool leen ci rabi àll yi, soo leen di seetaan ci télévision yi da ngay yéemu ci suñu boroom. Li ñuy ñàkk ñàkk am xel, buñ amee doom danañ ko sàmm ba mën a doxi yittey boppam, ñu doon ko bàyyi ak Yàlla. Bu ñuy daw mënuñu koo fab, mënuñu koo boot, mënuñu koo wommat, waaye dañ koy jiital muy cal, ñu topp ci ginnaawam ba dogal ba agsi. Waaye la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, misaal ko ci jur gi, daf doon wax ci azaka ne su nit ñi ñàkkalee fayda azaka ba génneetuñ ko nañ ko war a génne, jox ko ñu ko war a jox, su boobaa buy taw, bu nit ñi defee ne ñoo tax muy taw, waaye jur gi tax muy taw, bàyyi ma yi nga xam ne Yàlla dong lañ yaakaar te bàyyee ko seen bopp ba léegi. Yu bari yoo gis ci kër gi ci ay jur, am na yu niroog ñoom ci àll bi, waaye yi niroog ñoom ci kër gi dong nga gis ñu jeex tàkk, waaye yi ne ci àll bi Yàlla yor leen ñu yem ci loxoy Yàlla, duñ jeex, duñ loof, te denc ñu dara ci ay magasin yu ñu war a lekk. Dañoo bàyyi Yàlla seen bopp rek di def lam leen doon def. Loo Yàlla suñu boroom dellu wax ne gannaaw lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole nag, léeg-léeg nit ki di bajantu moom ci boppam, taxaw ci kawab lalam di bajantu ba fépp di yëngu, bañ naan ki ne ci kaw néeg bi cirpi kum doon, ñu ñëw fekk muy moom. Wolof ne lu yëngu la ko yëngale ko ëpp doole. Kookee di yëngutu, xool nañ ba tàyyi ñu gis ko toog ba yàgg di waxtaan mu faatu, faatu fa mu toogoon. Gis ku nekk terrain football faatu, gis ku nekk di musique ba yàgg mu ne tekk àgg suuf faatu, di téléphoné faatu.
Di seetaan télé faatu. Yàlla mooy yëngal mbir, yudabbirul amr, moo koy waajal waxtu wa muy doon, bis ba muy doon ak fa muy fekk waaja. Loolu nag nee na yufassilu l ayaati laallakum bi liqaai rabbikum tuuqinuun. Daf leen koy détaillel benn par benn, lu ci ne nga gis ko teg ci sa bët, ndaxte lee nga gëm ne balaa yàgg Yàlla moom da nga dajeek moom. Ab rendez-vous du fausse. Kuñ naan la mooy Yàlla nag, junj naa ko léegi. Buñ ne la diw ñoom la bokkal bàyyi, demal seeti Yàlla, du moom. Moo jur diw ñoom, demal seeti Yàlla, du moom. Fii lañ ko denc, demal seeti keneen. Fan yi daa wéré di woon, demal seeti keneen. Ak a neexoonub gis lu ko waaye masa sori sori mu seen la xàmmee la. Léegi nag dañ koy takkal weer yu foor, nga ñëw bu jub ko, mu ne kooku nga ne mën a diw, mu doog la xàmmee. Nopp yi du neex, duutu am gëññum yéye. Allahu alladi xalaqakum min dofin thumma jaala min baadi dofin quwa thumma jaala min baadi quwatin dofan wa shayba yaxluqu ma yashaau wa huwa alalimu alqadir. Bokk yi, bu ñu demee ba bàyyi ba nit ñi sukkandiku ci bàyyi ma di dund nag, ndax bàyyi nañ lañ nekkoon, waris na seetaat pas-pas daataat ko te bañ a fexe ba lu jóg yóbbaale la. Seydina Ibrahima de, bi muy xalaat suñu boroom te Yàlla yónnee ko woon, yim ko natt dañoo yomb lool te ku ne mën na ko gis. Yooyaa ngi fi ba léegi si. Day xalaat Yàlla ba yàgg mu ne jàkk weer wi, mu leer nañ toll nam toll, mu ne xanaa kii mooy Yàlla fan ne gàmmu nelaw, xool gisatu ko, mu suux, mu ne ah déedéet, Yàlla du fi jóge. Jant bi na tay, mu ne xanaa kii moom mooy moom, kii de moo ëpp kooku, moo ko gën a leer, xanaa moom la kon. Jant bi so, mu ne yaa qawm inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara alsamawati wal ardi xanifa wa ma ana min almushrikin. Bi mu demee ba doon rasulullah moom Seydina Ibrahima alayhi salaam, lii ñii ñëpp nag muy Seydina Muusa, Seydina Nuuxin, Seydina Isa ak Seydina Muusa Ibrahim, ñëwug yonent bi lañ doon waajal sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ibrahim, buur ba mu dajeeloon ka ko doon lakk, Namruud, dafa dem di ko jot li ndigalul suñu borom, naa ko allahu allah, Yàlla Yàlla Yàlla, allah allah, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla ci say atte, ci say fal yi ngay fal, li nga jël ci nit ñi di ko dunde. Mu ne ko Yàlla mi ngay wax mooy kan? Mu ne ko Yàlla boo ko xamut moo rey say maam, yow mi moo la fi bàyyi. Mu ne mooy rey di dundal, di dekkal, di dundal, rey di dundal. Mu ne waaw. Moo woo ñaari nit ñiñ dencoon ne xaaral ma wan, xaaral ma mu wan Seydina Ibrahima ne ko moom itam Yàlla la, man na li Yàlla man. Daal ne kenn ki rey leen ko fii, ñëpp de ñëpp gis, daal di koy rey. Mu ne bàyyi leen kenn ki mu dem, ñu bàyyi ko mu dem. Mu ne ana maa ngi nii, ana uhyi wa umiit. Seydina Ibrahima ne ko allahu yati bi shamsi min al mashriq fati biha min al maghrib. Yàlla mooy jëlee jant bi penku bu ci suba, bu ngoonee jant bi nekk penku sow. Su fekkee mën nga jëlee ko sowu mu jëm penku bés ñu xool. Fa buhita alladi kafar. Mu yor ay lex benn am kook daa romb ay armel képp ne ñii ne la sim fii defe nga ne moos Yàlla mi ñuy wax mën na ci ñoom dara. Boo leen wooyee duñ la dégg, soo tàllalee duñ tàllal. Yàlla yabalal ko nga ment. Mu ne gam mu nelaw. Bi mu yeewoo Suñu borom yebale ci moom ne ko geste bi nga fi def, xam nga ñaata minute la? Mu ne ko déedéet, mën naa am, ndax bi may for bët maa ngi fàttaliku yoor yoor laa nekkoon, ndax jant bi fii mu nekk la nekkoon, fii la toll, maa ngi ni yeewu mi bëgg a sow. Yàlla ne ko déedéet, bal labista mi'ata am, sa nelaw yi li muy gàtt gàtt 100 at la, waaye xoolal mbuus mi nga yoroon ba xam. Mu xool mbuus a gis, bu doon suñu jamono dañ naan muuraake moom ca defoon mel na meloon. Mu gis ndox, mbuusu ndox moom yoroon mu mel na meloon, mbaam mam wàccoon di dallu taxaw fa mu taxawoon di lekk la muy lekk te nelaw na 100 at. Yàlla ne ko nag nii mu ko defee ci sa jëmm ji nga nelaw 100 at, su ëllëgee ña la jiitu woon ak ñi ñëw sa gannaaw ñépp dañ naan gàmm moo leen pëkk pëkk ñu jóg. Su dee ay jullit ñu ne ay waay Yàlla bàyyi woon ñu suñu nelaw yi waay, mi ngi ci alxuraan. Am ñoo xam ne dañ naan yaa waylana man ba'asana min marqadina hada hada ma wa'ada arrahman. Kon pas-pas dañu koy daas su xumaagee. Tudd naa asamaan ak suuf ak ndox mee gàncax geeg lépp ak nit ñi. Yàlla nag boobee mu bàkkoo ba léegi kenn sampum ndëndëm, kenn fëlegu ko. Ba mu limee ba lim ba noppi dafa ne hada xalqullahi fa aruni maada xalaqa allazina min duni. Lii man maa ko bind, dem leen andil ma ñi ngeen di wax lañ bind lu mu ma gis ko. Kenn du ko andi. Moo tax yar njaboot gi naka jëkk jamono da koo soxla woon, waaye jamono gën na koo soxla. Daas pas-pas yi, wut ay royukaay yi ko mat, jamono yàgg na koo soxla, waaye gën na koo soxla tey. Moo ne bokk yi, ku gis géej gi, kañ la nit tàmbalee napp jën? Te fu géej gi nekk nit ñaa ngi fay napp, fa géej gi nekkut nit ñaa ngi napp di fa yóbbu jën yi. Bu dee sénégalais moom néew na sénégalais bu dul lekk jën, niñ toll ci lim néew na ñu dul lekk jën bis bu set. Te Yàllaa ko def ci géej gi. Bu jeexee fii it bañ ne jeex na it, fekk Yàlla day waajaat beneen tostan, mu jekk-jekk waat na jàll bari lool. Loolu mat na sant Yàlla. Yàlla ñuy wax ci alquran suratul mulk, su ngeen gisee toor toor wala përëntaan wala ay musa njuburi, ñoom ñëpp ñu àndandoo def ab naax ci kaw, nañ daan defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tiim ko ndax bañ jant bi laal ko. Yàlla moo leen téye foofee ca kaw. Loolu ñuy tukki ci avion xam nañ ko. Nit képp su bëggoon dox ci kaw jaww ji kéemtaan lay doon, waaye bi Yàlla nammee ubbi addunaam si nit ñi dem fu nekk dikk, daf ne dafa yor ci xeli nit ñi defar avion mu mel ni picc. Ni mu toll ci jëmmam nga xam ne buy wàcc boo taxawee ci kaw suuf si day mel ne suuf si day xar. Yàlla tàggatal nit jaww ji ba nit naaw ak moom ak i bagaasam di dox diggante dëkk ak dëkk. Pas-pas war naa yeesaat. Su ñu gisee ne géej gi ab dégg képp bu xawee xóot nit ki mën a dox ak tànkam, waaye léegi te dutoo ko seen, ndax nit ci kaw suuf lay taxaw di dox. Su ndox mi gënee xóot 3 meetar dootoo ko gis. Waaye Yàlla nee na bi ma jëkk a jàng léegi mooy awalam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa rahman. Bi ci topp mooy wa min ayatihi aljawaari fi lbaxr kal a'laam. Da ngay gis ceeb bi ñëw Sénégal li ci ëpp ci ay bato lay ñëw, bato fu mu jaar ci ndox mi, bato bu mën a yoral dundu Sénégal ci ceeb ak mboq ak la muy àndal ak i bagages yi ci des yëpp, te kenn nit mënut a taxaw ci kaw ndox mi dem di wut doxi soxlaam, Yàllaa fa jaar. Loolu it pas-pas war na cee yeese. Waaye nag bi ci gën a foofu laay jeexale, Bi ci gën a yomb a jàpp te ku ko gëm doon ko dund, xamal ne kanam la jëm. Ku ko xamagutoon na xam ne loolu mi ngi am mu wàññiku. Ma yakunu min najwa thalathatin alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al ard wa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama inna Allaha bi kulli shay'in alim. Ñaar, waxuma ñaar, waaye kenn ku nekk ci néegam di xalaat képp teema jóg doxi joxi nangam, Yàlla dégg na ko, xam na ko. Waxuma la ngeen ñaar ñi gise di teg pexe, waxuma la ngeen di ñett, waxuma la ngeen di ñeent. Fu ñaar nekk moo leen ñetteel moom Yàlla, fu kenn nekk moo ko ñaareel, du wuute dara. Fu ñaar nekk moo leen ñetteel, fu ñett nekk moo leen ñeenteel, fu ñeent nekk moo leen juróomeel, fu juróom nekk moo leen juróom benneel, ak lu mbooloo ma bari bari dara ump ko. Te bu ëllëgee kenn ku nekk lam defoon la wala mu wax ko, dana ko taaj taaj ñépp, ku nekk wax lam defoon. Yàlla na nu Yàlla déggloo am njàngaleem muy Alquran, moom mi ñuy wax pas-pas, te musal ñu ci seytaane ki pakkam. Yar bi danañ ko dellusiwaat insha Allah. Li tax ma ne pas-pas dañ koy daas ndax day xomaag. Ku ci kër këri woon tey ba am pàkk, moo xam ñu may ko ko wala ñu jënd ko wala mu jënd ko, su dee kër kër yi ba mu doon kër, mu woote bisub sanc ba nit ñi yendu fa, saa bu xëyatee war naa liggéey ci kër ga, ndax ña fa yendu woon dem bàyyi nañ fa mbalit. Bis bu xëyee balewut buubut rek jàngoro tàmbalee nuyoo si ni tuuti, lamp yi tàmbalee lakk, muy changer lamp yi, di changer ventilateur yi, di peinturaat, di defar ay toj-toj, di defar ay pax yoo xam ne janax yee ko gas, di dindi ay lënd. Faw loxo da cay nekk, Yàlla na doon loxo ba ca war a nekk nag. Yàlla nag moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko ne in kaana hada huwa alxaqa min indika fa amtir alayna xijaaratan min alsamaai aw itina bi adabin alim. Li ngay wax su dee dëgg la, ku wax ci Yàlla dara àdduna tukki. Su dee dëgg la, neel Yàlla na taw ay xal ñu xool. Yàlla na déedéet, ne leen yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fekk yaa ngi ci seen biir, mbugalum Yàlla du wàcc ci yéen, ndax Yàlla rus na la. Soo demee ba nekkatoo fi it, su fi amee ay kuréel yu néew yuy wax astaghfirullah, Yàlla dootu mbugal xeetu sayyidina Muhammad li fekk ay benn benn yoo astaghfirullah min ci kaw suuf. Kon astaghfirullah al Ali al azim alladi alxayu al qayyum wa atubu ilay. Yàlla na nu Yàlla jéggal la weesu li ci kanam.
bi ñuy fas yéene fàttali
Yàlla na nu Yàlla dimbale ba suñuy pas-pas di yees jëm ci moom képp dong daal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.
Yàlla xam na ne xamuñ woon ne sax ñi ngi koy jot. Ñu ne dañoo bëgg ñu tudd ay tur, waaye nag bokk yi, bu fekkee jàkka mooy wax te Alxuraan nee na lañ fay waxtaane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo fa war a jib. Gis nañ ci Alxuraan fu bari foo xam ne Yàlla bu fay wax day wax ci mbirum diw te du tudd aw turam. Xanaa mu ne sa wax ne Yàlla daa xamul turu kooka? Ah kay, léeg-léeg turu kooka du ko ci ñor, waaye jëf jalay àtte. Dinañu fekk ci Alxuraan ci suratu Tahrim: daraba Allahu mathalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luut Kaanataa taxta abdayni min cibaadina saalixayni fa xaanataahuma falam yugniya anhuma min Allahi shay'an wa qiila adxula annaara maa daaxilin. Yàlla day joxe misaal ci nit ak soxnaam, ni leen Yàlla mën a wuuteele pas-pas. Tudd na Sayyidina Nuuxin alayhi salaam ak Sayyidina Luutin. Ni mu leen xame noonu la xame seen soxna ya nañ tudd, te ku dul Yàlla xamut seen mbir ca lañ nekk fi mu toll nii, waaye taxul mu yàgg seen tur, waaye lañ def la àtte. Tudd na it ca fa ca sës wa daraba Allah, fee def na daraba Allahu masalan, fii mu ne wa daraba Allahu masalan lilladina amanu imraata Firawn id qaalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljannati wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Foofa sayidina suñu Borom tabaraka wa taala tudd na fa sayidina, astaghfirullah, laanahullah, tudd na fa Firawn, wax soxnaam su gëmoon Yàlla bay ñaan Yàlla naa ko: Yàlla, Yàlla nag ma tabaxal ab néeg ca aljanna bu ëllëgee, ndax gëmu na ne aljanna mi ngi dikk, te nga musal ma ci Firawna ak li muy jëf ak li muy wax. Te Firawna mën naa tàggoog man bis ma dem ci yeneen loxo, waaye Yàlla nga ma musal ba mu dugal ci loxo yu mel ne Firawna bu fekkee tàggoo na ma ak moom. Li ñu doon waxtaane mooy lu xew ci diine ji buñ ko gënee yaatal. Bala ma cee ñëw, junjoon nañu ne bokk na ci diine lislaam am te ñi koy toppandoo ñépp di tudde seen lañ nekk diine, te bu ëllëgee Yàlla nee na diine ji muy àtte nit ñi mooy nuñ bu dee jullit yi waxaale wuñu leen, waaye ñeneen ñi ci des ñëpp bu leen di àtte day wax lu ngeen xamoon ci lislaam, buñ ci xamul dara musiba dal leen. Diine lislaam jooju lañ junjoon keroog ne bokk na ci lim rawe yépp ya ko jiitu woon te ginnaaw moom dara du ñëwaat ci ay xeetu diine Yàlla di nangu, mooy saa su nekk mi ngi daan ak jullit bi di ko taxawu ci lim war a def ak lim war a bàyyi. Loolu nag xereñu suñu Boroom ab jullit war na ko cee jàngate ci xam ne Yàlla moo bind jaamam ñi te bindu leen noonu rek ngir bëgg leen di bind rek, waaye dafa am lu mu leen di liggéeyloo ba tax mu bindoon leen. Loolu yomb naa xam lool, mu ne fang, waaye ku xóotal ab gëstoom it dana xam ne Yàlla bindu dara ci neen, moo ko wax ci Alquran: wa ma xalaqna alsamaa wal arda wa ma baynahuma baatilan. Yàlla wax na ci Alquran ne ku dul Yàlla rek, Yàlla moo la gën a xam bindeefam yi. Waxoon na ci yonent bi it sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ne dem na fa mu dem laylatal israa wal mi'raj, mu ne: waaw, yéen nu ngeen di weranteeg nit ci ku ne maa gis te yéen gisu leen? Kon ki gis li muy xam lam xam, ku gisut ni moom mënoo ko xam. Waaye tegoon na ci ne yonent bi mooy ki nga xam ne lu mu leen wax maa ko wax, lu mu leen wax def leen, bu dee ndigal la, bu dee tere bàyyi leen, ndax du waxe bakkanam. Bokk na ci wàll yi diine lislaam jooju gën a jox cër nag, ndax cër bi ko Yàlla jox mooy jigéen. Ci Alxuraan bi ñuy tegale saar yi, niñ tegalooye, am na ci saar woo xam ne jigéen la tudd. Saar yu tudd njabootug lëm am na ci Ali Imran, jigéen topp ca, taabal topp ca, sawara wu ñuy wax Araaf topp ca. Ba ca topp mi ngi tudd buñ demee ab xare ba dikk ba séddale ba ñépp am dolli ga ñuy dolliwaat, am na saar wuñ ko tudd al Anfaal, saaru tuub, saaru Yunus, waaye waxut Yunus doomi diw ak diw, Waaye Yunus ab yonent alayhi salaam teg ca ñam ca teg. Waaye saar woo xam ne waxi jigéen kese kese moo ci gën a bari, waxi jigéen, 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 lu jigéen ñor, ñor gu jigéen ñor, atte yépp nga ca. Bu ñu ko dee maye, dañ koy maye, can nga buy doon, bu ñu ko dee fase, boo ko bëggee wutal wujj, ñi nga ca mën a takk ak ñi ngi ci mënta takk, ba mu doon détail yu ne gàññ leer nañ. Loolu nag bu Yàlla xamee ba noppi, nit mën na cee xam am solo gu jigéen am solo. Lu tax mu jox ko solo mooy fa jigéen toll woon ba lislaam laataa ñëw, junjoon nañ ko keroog. Waaye bokk na ca fa mu tolloon rek ba lislaam di laata ñëw. Bokk yi suñ demee ba dañuy luye nit ni ñuy luyoo ab taxi. Taxi ku ne xam na ne ku ko luye da lay yóbbu fa nga jëm rek, bu mën na laa xaar, mën na laa bañ a xaar. Waaye suñ demee bay luye nit, kooko jàppe wuñ ko doomu aadama ji ki koy luye jàppe boppam, wala ki mu koy luye ci moom. Waaye suñ demee ba di ko doon naale ci miraas it, mel ne kuy doon ay xar wala ay nag, ñooñu it joxuñ ko woon cër. Waaye di ko maye nii rek, mel ni kuy maye oto wala ngay maye nag, kookoy ku ne xam ne joxuñ ko woon cër. Waaye bi lislaam ñëwee dafa wax góor, góorub jullit, ne ko jigéen mii moo ko yow laa bokk bindandoo, wala bokk yéen a fi bokk nekk, war a dox li ma leen fiy doxloo yéen ñaar. Adduna sëpp li muy xumb xumb, ñoom ñaar rekk fi nekk, góor ak jigéen rekk fi nekk. Mën naa doon jigéen gu ndaw nag wala góor gu ndaw, waaye góor ak jigéen rek lay doon. Mu xamal góorug jullit ne ko jigéen shaqiiqa la. Shaqiiqa mooy yaari ŋàddi góor boo leen boolee ŋàdd ko, saa boo ko dendee la waatee ñooy taxaloo yam kepp. Wolof sax mi ngi koy lépp naan yaari ŋàdd yi bokk ñoo mën a ànd, du yaari ŋàdd yépp mën a ànd, waaye yaari ŋàdd yi bokk ñoo mën a ànd, muy góor ak jigéen. Yàlla di wan jullit yi fonk gum ko fonk, moom xam na lépp, di leen boole di tudd fu bari, yemale leen képp ci ku ci def lu baax, waaye yemale leen képp ci ku ci def safaan. Kii lam koy fay amul góor ak jigéen, kii lam koy fay, lam koy fayee it amul góor ak jigéen ci am mbugal ak dem aljanna. Bokk yi yemale googu nag ci jaamu Yàlla gi la ñu bari dégg tell defe ne daa damm, dell tell saa boo ko déggee, am na ñoo xam ne sax bu ñu déggee tell defe ne damm na. Rawatina ñu dem bay wate ci am réew naan góor ak jigéen ñoo yem, te ñoo yem ji ba léegi si juralaguñ masala mi, juralaguñ ko, tasaareeguñ ko ba ñëpp xam yem ak yem gi fan ak fan la yem. Waaye am nañu ko dégg rek ne tell ñu ne damm na. Yem gi mooy bokk di julli, maanaam bokk gëm Yàlla benn. Ñaareel ba yem képp ci wax ashhadu an la ilaha illallah, kum dëggu ci sa xol, Yàlla xàmmewu ca góor ak jigéen. Suñ nee julli jot na, hayya ala salaati, hayya ala falaax, qad qaamati salaa, góor ak jigéen lañ boole woo. Ñooy bokk fu ñuy jaar tam bu ñuy ñëw ci julli gi, jàpp wala sangu farata. Charte yi tax julli góor wér it mooy tax julli jigéen wér, bu fekkee jigéen julli war na ko. Koor noonu, liggéey ba am lu génne asaka noona, aji Makka it noona, arkaan yépp ñoo ko bokk di defandoo. Li fekk jigéen jaa ngi koy man. Am na foofu li koy wàcce julli moo koy wàcce tawaaf. Kon day taxaw xaar ko, lislaam day taxaw xaar jigéen ba mu noppi, góor wéy. Yàllaa ko bind noona, alaa ya'lam man xalaq. Waaye bokk yi yemale googu nag, suñu demee dem ba àgg ci lu góor am ci cër boobu diine, jigéen sañ na koo am, njuumte tàmbali na. Ndax ñooñu mën a tudd seen tur keroog di ay anbiya ak i mursaluun, jenn jigéen mësu caa bokk. Moo ne saxaaba yonent bi itam alayhi salaatu wassalaam, am na ci jenn jigéen ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon gaa yi na leen,